Alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimu salihat, yamxu ma yashaau wa yuthabbit wa indahu umul kitab, alqaa'ili fi muxkami tanzili: sanuqri'uka fala tansa illa ma shaa allahu innahu ya'lamu aljahra wa ma yaxfa. Walqaa'ili aydan: inna alayna jam'ahu wa qur'aanah fa ida qara'naahu fattabi' qur'aanah. Wassalaatu wassalaamu ala haadi al amin wa alihi taahiriin at-tayyibiin wa sahbihi al-hudaati al-mahdiyin wa man saara ala nahjihim ila yawmi ddin. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo rajo télévision bu Walfadjri. Bu ngeen mun di nekk ci àdduna bi, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ngeen miin ñi miin ko, di juróomi baat yi dul xewi, du sàppi, du primé. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen ci coono bu rëy bi suñu yonantu bu màgg bu tedd bi daj ci diine ji, ak sahabaam yu màgg yi jël seen deret suqatalee ko garab ak lislaam tey ba ñëpp mën cee kerlu, ci xare yiñ xare ànd ak moom ak ci xare yi nga xam ne dafa leen a yebal te moom demut. Waxoon naa la 20 xare ak juróom-ñaar yi yonantu bi teew, tuddooloon naa la ca juróom-ñeenti xare yim bocc jaasi xeex. Waxoon naa la kenn nit la mos a rey ci dundam, xare Uhud la ko reyee, muy Ubay ibnu Xalaf. Kon nag sariyatu bi ci tegu mooy juróom-ñetteel bi. Yonent bi demut, dafa xebal, ñu ngi koy tuddee ba'su raji'. Lu ko sabab danaa la ko wax, mooy sariyatu Asim ibnu Thabit ibnu Abil Aqlahi. Waaw, moom moomu moom sariyatu bi. Looloo ngi xew ci weeru diggi, gannaaw bi yonent bi amee 36 weer ca gàddaay ga. Fi ko taxoon a jug mooy place bu ñu tuddee Raji'. Foofu nag cosaanam moo doon tojal kabine la daan tekki. Su ko defee nag lu ci mën a am place ndox la boo xam ne Bani Husaylu ñoo ko moom, mu nekk diggante Makka ak Asfaan ci wàllu Hijaas. Moo tax xew-xew ba foofa la xewee, fu jege place booba la xewee, ñu far tuddee ko ko. Su ko defee nag lii histoire bi dëgg mooy benn famille bu ñu tuddee Adlu ak Xaaratu. Adlu benn famille la bu bokk ci Bani Huuni ibnu Xusaymata ibnu Mudrikata ibnu Ilyas ibnu Mudar. Ñooñ la ñuy askanalee Bani Adlin nibni Dayshi. Ñoom ñi ibnu Mahkam. Xaaratu timit benn famille la bu bokk ci Bani Huuni, ñi leen di askanalee ci góor gu mag gu ñu tuddee Daysu. Ibnu Duraydu loolu la wax, mu ne xaaratu sax ab jànji la bu ñuul, ay doj nekk fa. Waaye lu ci mën a xam, Ibnu Ishaq mu ne Asim ibnu Omar ibnu Qataadat al Ansaari yu ar-Rafri yu moo ma wax ne ñëw na ci yonantu bi gannaaw Uhud benn famille, benn giir goo xam ne ñi ngi bokk ci Bani Adlin ak Xaara. 7 nit lañu woon, saxal ne dañoo gëm Yàlla, tudd baatu seede bi, waaye fekk duhut dëgg ci ñoom. Ñi wax yonantu bi ne ko dugg nañ ci lislaam, dañoo bëgg nga xebal ñu, boole ñoo mbooloo mu ñu jàngal suñu diine. Su ko defee jàngal ñu alquran, xamal ñu sharai al islam yi. Yonantu bi xebal 6 nit. Ñam xebaloon Asim ca la bokk, Marsadu ca la bokk, Xubaybu ca la bokk, Zayd ibnu Danasata ca la bokk, Abdullah ibnu Taarix ca la bokk, Xaalid ibnu Bukayri ca la bokk. Moom nag ku ñuy tuddee Marsada moom la yonantu bi jiitaloon mu nekk di seef ba. Léegi nag ñeneen ne àndaleen ak ñoom, ngeen dem ci Bani Adlin. Bu ngeen demee ngeen jàngal leen seen diine ñoom ak Bani Xaarata.
Comme tuub nañ. Juróom benn ñi yonentu bi xebal génn ba xegsi ci place bu ñu tuddee Rajiya, ndox la boo xam ne Bani Husayloo ko moom. Gaaya xor leen, xaacu dal ci seen kaw pour rey leen. Bañ leen xoree nag, xadaru bihim fastasraxu ay istaxaasu alayhim, ñi sàkkoo xettaliku ci ñoom ci Bani Husaylu. Falam yadail qawmu wahum fi rihalihim, ñu bay ba wun nit ña daal ñu ngi seen laxas ya, ba mooy ay góor yore seeni jaasiya, ñi dikkal leen. Ci lañ jàppee Xaasim ak ña àndoon ak moom. Su ko defee nag, bañ ña àndoon ak moom na fekk booba ñi nga xamee seen jaasiya, ñi jàpp leen pour ñu ñëw rey gaa yi. Ñu ne inna lillahi, ñun bëgguñ leen a rey, waaye daal dañoo bëgg a jot rek waa Màkka, ndax xam nañ da ngeen allié ak ñoom. Buñ leen defee nii Màkka dañ jug, te boobaa nañu mën a dal ci seen kaw. Moo tax ñu ne ko laa nuridu qatlakum walakin nuridu an nusiba bikum shay'an min ahli makkata. Waaye nag kóllëre dox na suñ diggante ak ñoom, mënuñ leen a rey, ñi bañ. Marsad nag ibnu Abi Marsad mooy ki xamoon fas keroog xare Badar alxanawiyu, dafa allié woon ak Hamsatu ak Xaalid ibnu Bukayri. Su ko defee tamit al-Laythiyu moom Xaalid ibnu Bukayri al-Laythiyu dafa allié woon ak Banu Hadnin. Ñoom ñooña bokk ca ña jiitu woon ci lislaam, bokk na ci ñi jiitu ci lislaam. Yàlla dimbali na ko, fekkee na Badar, waaye keroog bis booba sax ndeysaan ci la shahid. Booba ba muy génn àdduna ñu koy rey 34 at la am. Wala xéeféer niñ mënee xor rek. Xaasim moom ibnu Sabit di mbokkam Bani Amr ibnu Awfin, moom seen mbokk la. Su ko defee nag moom nag ñi wax ne ñun de bëgguñoo rey ab xéeféer, wallahi laa naqbalu min mushrikin ahdan, ñun bëgguñoo nangu ak kóllëre ci xéeféer yi, ndax lu ñu wax dañuy xor, lu ñu wax dañuy tappale. Ñi rayanteeg ñoom Xaasim ak gaayam ya ba ñuy mujj ray leen. Waaye Saydu moom ak Xubaybu ak Ibnu Taariq ñoom dañoo nooyal, ñu jàpp leen jaam ndax dañoo xeme mën pour dund. Su ko defee nag ci la Xaasim ñaan ne yow Yàlla lii dal ki suñ kaw, te yonent bi moo ñu xebaloon pour ñu jàngal ñi seen diine, jàpp ne dañoo tuub ndeketoo dañoo du xor, Yàlla nga jotal xibaar bi Sayyiduna Muhammad, allahumma axbir anna rasulaka. Bam ko waxee rek Yàlla nangu na ñaanu Xaasim gi, yonent bi yëg na xibaar bi. Su ko defee nag ñu solo ko yonent bi. Summa usibu wa baasat quraysun ila Asim. Léegi nag ñu jot leen, jàpp leen. Waa Quraysh yi nag ñoom dañoo mere woon Asim, ndax keroog Badar daanaka seen jàmbaar yu bari moo leen rey. Ñoom nag ñi wax ñii jàpp Asim ray ko, ñu ne ko fexe leen ñu bañ jot ca koor ba ndax ñu mën koo toroxal. Waaye nag Yàlla suturaal na ko, koor ba mucc na ba dara laalut ko, mujjuñ ko mën a jot, ndax seen xosamaawu yi ca Badar yëpp moo leen rey. Waaye nag Yàlla dogal na daal sanaa biiru moo ñoo taxaw ba mënuñoo jot ca koor ba, Yàlla dimbali na ko ca. Su ko defee nag ku ñu tuddee moom maanaam Seydou moom dañ koo jaay, Xubaybu moom dañ koo rey. Bañ koy raya sax ci la wax ne may leen ma ma julli ñaari rakka. Moo tax ci lañ yóbbu Xubaybu ak Seydou ibnu Dasinata, ñi jaay leen Makka. Banu Harsi ñoo ibnu Amir ibnu Nawfal ñoo jënd Xubaybu. Ki ko jënd moo Xubaybu nag mooy Xuqubatu. Dégg na jënd nañ ko, ko jënd kon mooy Xuqubatu. Lu ca mën a am ak su moom Xubaybu àndoon nag ñaari mbokkam yoo xam ne ci wàllu nday lañ bokk. Mi ngi ñaari mbokkam ci wàllu nday. Moo tax mooy Xuqubatu ak Abu Sarwaxa. Ñoom tamit ñi ànd ak seen maneen mbokk ci wàllu nday bu ñu tuddee Xujayru at-Tamimiyu, dafa allié woon ak Bani Nawfal. Moo tax Ibnu Ishaqa wax na ne annahu lazi tawalla shiraawo, moom kooku moo méngoo jënd ga. Waaye lu ci mën a xam ñett ñële mujj nañ jébbalu, rafetal seen njébbal ga. Xubay bu moom dañ ko jàpp mu nekk jar-jar, ñi dogu ne dañ koy rey. Bañ dogee na dañ koy rey nag, Ci la ne may leen ma ma julli ñaar rakkaa, mooy ki njëkk a sos biddaa kuñ bëgg a rey, nga ne naa tëjee sama dund gi ci jëf jëf ju baax, julli ñaar rakkaa, te loolu yonent musu koo jàngale, musu koo wax, waaye mooy ki ko njëkk a def. Saydu moom Safwaan na ko jënd Ibnu Umayya, su ko defee mu ray ko ndax moo rayoon baayam. Saydu Ibnu Dasina moom Ibnu Amir Ibnu Bayada Ansaari yu moom fekkee woon na Badar ak Uhud, moomu ñu rey. Kon xare baa ngoog, sariyatu boobu di juróom-ñetteel moom moomu laa la tënkal. Maam Xalifa moom lay tënk nii ne suma sariyatu imaaminal mutii aasimin ma ixwati ahli raji fa gadaral xaarata samma wa adal adlun wa bisa ma ataw min al amal daal ilaha yuxbiru rasula minhu l mahalla fastajaaba sula wa qad xama dabru xamiya dabri summa qataa rasahu wa saylun wa saylun yujbiri. Kon dabru ba moo mujj yàq seen pexe mañ bëggoon na dagg yàppam wa yóbbu ko màkk ñi man koo toroxal, waaye loolu mujjut am. Waaye Saydu ak Xubay bu moom jaay nañ leen, lu ca mën a am Xubay bu moom mujj nañ ko rey, waaye biñ koy rey ak mu ne nañ ko may mu julli ñaari rakka tëjee ko dundam gi. Xubay boo ngoog loolu moo ca xew. Sariyatu juróom-ñeenteel bi mooy sariyatu biiru maunata, siiw na ci téere yi, moom la ñuy tuddee sariyatu Munzir Ibnu Omar al-Xasraji al-Aqabi al-Badri. Naqi bu màgg la ci saa bëggam gën a màgg ci sa bokk ci ñi gën a màgg ci saaba yi. Moo solo hadis boo xam ne Sahl ibnu Saadi moo ne yonantu bi sujjoot na ñaari sujjootu jamaj njëkk muy sëlmay, mooy sujjootu qabla salaam, mooy ki ko solo jëlee ko ci yonantu bi. Daarul Qutni yu solo na ko. Ñoom nag fi leen taxoon a jug mooy gaaye dëkkee woon biiru Maunata, palaas la ci dëkkee Husaylu yu mi ngi nekk diggante Makka ak Asfaan. Ba ñuy génn weeru safar lañ génn, tolloog fanweereeli weer ak juróom benn yonantu bi def Madina bu la fa amagum. Lu ca mën a am mi ngi xew gannaaw ñeenti weer biñ bàyyi ko Uhud. Yonantu bi yónni Muttalib as-Sulamiyu, su ko defee dañ koy askanale ci Bani Sulaymin. As-sahabi yu bu màgg la, tudd nañ ko ci bile xare. Moom la yonantu bi yónni woon pour mu tegtal leen yoon wa. Booba nag mi ngi ànd ak ku ñu tuddee Riyalin. Ah, moom la ànd ak, waaw moom la ànd ak de. Dem nañ, moo tax ñi koy askanale Ri'l ibnu Awfin ibnu Malik ibnu Imrul Qaysi, sëtam la ba tey ibnu Bahsata ibnu Sulaymin, ànd naa ku ñu tuddee Zakwaan. Lu ca mën a am Ibnu Ishaq mu ne li waral xare bile ku ñuy tuddee Abu Barra di Amir ibnu Malik ibnu Jaafar, ñi gën koo xam ci Malaibul Asinati, moom mi moo ñëwal yonantu bi. Su ko defee mu gaaral ko lislaam, yonantu bi gaaral ko lislaam, waaye jébbaluwut, waaye soriwut. Mu wax yonantu bi ne ko yow Muhammad, boo yónni woon ay góor ci say saxaaba yi ñi dem najat, su ko defee nga ñu danañ mën a xoote ñi xoot leen jëmee leen ci sa diine ji, kon de dana bëri lool ñu tuub dugg ci sa diine ji. Yonentu bi ne ko inni axsha ahla najdin alayhim, damay ragal waa Najd yi dal ci seen kaw ray leen. Abu Barra ne ko man maa leen garante, inna lahum jaarin, man maay ki leen garante, hebal leen. Yonentu bi hebal Munzir ibnu Omar, mu ànd ak Xarraa'u, ñi ànd ak 70 nit ni ko Buxaari yu indee riwaaya ibnu Isxaqa.
Moom dafa na 40 nit lañ ànd ak siira, toujours werante la, waaye lu ca mën a am daal dox nañ ba yegg si place bu ñu tuddee Bi'ru Mauna. Foofa lañu yónni Haram ibnu Milhaan. Ñu yónnee ko leetaru yonantu bi lañ ko jox. Ñu yónni fañ yegsee foofu lañ yónni ñoom ñëpp, ñu yónni Haram ibnu Milhaan jox ko leetaru yonantu bi ne ko yóbbul ñu ko ca noonab Yàlla bi ñu tuddee Amir ibnu Tufayli ibnu Malik ibnu Jaafar al-Kalabi al-Amiri yi. Moom moomu mbokkam Abi Barra mi ne woon moo garant mbooloo mi yonantu bi hebal pour ñu war a dem xooy waa Najat ci diina ji, moom mi mbokkam la. Waaye ndeysaan dafa dee ci kéeféer, tuubut. Loolu la ñëpp gëm, mooy Tufaylu moomu, Amir ibnu Tufaylu. Walaysa huwa Amir ibnu Tufaylu al aslami nag, bokku tax Amir ibnu Tufaylu al aslami de, mi nga xam ne moom la yonantu bi joxoon benn bant, benn car bu guddee muy nekk tabaarakallaahu lumière ba waa Dawsu yëpp ci lañ doxee tuub dugg ci diina ji. Léegi nag fa nga xamee ne ñëwal na ko, moom daal xoolul sax leetar ba, dafa mujj rek jalgati ki indi leetar bi, dal ci kawam ray ko, ray gu ñaaw la rey Milhaan mii nga xam ne moo yoroon leetaru yonent bi. Xoolu sax leetar ba, moom Amir ibnu Tufaylu mile ray ko, ray ndawal yonent bi, ray gu ñaawa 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 ñaaw, xoolu sax leetar ba. Fa qatalahu. Foofa nag la Bani Amir xaacu sàkku ndimbal, huyuwuñ ko. Ñu ne ñun duñ firi kóllëre, duñ firi kóllëre de ak kuréem ko, duñ firi kóllëre mukk. Xabaayil yi mel ni Bani Sulaymin su ko defee def xaacu pour ñu dal ci kaw gaa yi. Foofa tamit nag Ri'lu ak Zakwaan ñëw xuy si leen. Ñi génn ba xeg si fekk gaa yi fañ toog, mooy ñu yonent bi xebaloon di te nga ñëw Bi'ru Ma'una, ñi peeg leen foofa. Bañ leen gisee ñi jàpp seen jaasiya rey leen benn par benn ba ca ku mujj ka muy Kaab ibnu Saydin ibnu Qaysin ibnu Malik ibnu Kaab ibnu Harisata ibnu Dinar an Najaar yi ansaar yi Badr yi. Moom daal moom kenn ca desoon, tarakuhu wa bihi rama faasha. Moom bàyyi nañ ko, moom ndeysaanam dund na ba keroog xarak xandax ci la dee shahid mu shahid. Ñi jàpp ku ñu tuddee Umayr ibnu Umayyata ad-Damariyu, ñu jàpp ko jaam. Ba nga xam ne solo nañ loolu nag, falamma axbaruhum annahu min Mudar, ñu ne ko kii kat ngeen jàpp jaam ci Bani Mudar la bokk. Ci lañ ko goreel. Falamma axbaruhum annahu min Mudar ataqahu an raqabatin ala ummihi, ñi goreel ko ci tabaarakallaahu njafeel ak njaam gi nekkoon ci kawam. Ñi rey Amir ibnu Fuhayrata, moom mujj nañ ko rey, noonu lañ ko mujj rey. Te moom kenn la ki ñu jiitu woon ci lislaam, ku ne déggoon na ko ci yonent bi ak gàddaay ga. Amir ibnu Fuhayra moo doon bàyyi yàllam Aboubacar Siddiq, bañ koy rey 40 at la xam. Waaye ndeysaanam bañ ko reyee gisuñ jëmmam ja. Yàlla defal na ko teraanga ju rëy, ndax ñoom kuñ mos a rey dañ lay jéem a méttital, jël sa jëmm ji daggate ko, dagg sa bopp bi. Waaye dañ ko rey gisuñ jëmmam ja, malaaka yi ñoo ko mujj rob, malaaka yee ko rob de. Nga xam ne kon xam na lu rëy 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 rëy. Bu ko defee nag kon xam na lu rëy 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 rëy. Mu ngoog loolu nag la ko Yàlla defal. Bu ko defee nag gaa yi nga xam ne nag boo demee ci Sahihul Buxaari ci la yonantu bi xoote waral ñi nga xam ne dañoo rey saxaabaam yile ca Bi'ru Maunata, nekkoon lu mat lim bii ma joxoon la 30. Yonantu bi xoote gaa yi dajee fa mbooloo mu bari. Buxaari yu mu ne yonantu bi xoote ca jullig suba ga gannaaw bi mu jàngee alquran def xunóot, fekk weeru lëmm mi ngi jàng di def xunóot pour Yàlla toroxal Bani Zakwaan ak Bani Raxl ak waa Najat yile def xor gu rëy gile. Mu yonantu bi def xunóot lu mat weer di leen ñaanal.
Moo tax yonent bi di ñaanal Raxlu ak Zakwaan ak Usayatu. Mu ne Usayatu asat laaha wa rasulahu. Anas mu ne Yàlla wàccee na ca ñoom, ñoo maanaam ñi nga xam ne ñoo rey biiru moonata alquran, Yàlla wàccee ca ñoom aaya dal ci seen kaw, waaye aaya jañ wàccee woon ca ñoom dañ koo folli, gisatuñ njàng ma, gisatuñu ay baat ya. Su ko defee nag wa fil bahja moom dafa wax ne moom balaqana qawmana, maanaam dafa nekkoon balaqu qawmana an qad laqayna rabbana fa radiya anna wa radayna anhu. Ñu ne baat yi la Yàlla wàccee ca ñoom alquran la woon, waaye jëlee nañ fa baat ya, gisatuñ ko ci alquran. Mooy ñoom de jot suñ nit ña, balagu xawmana, suñ nit ña jotal nañ ñu ne ñoom de dajee nañ ak suñ borom, suñ borom bi gërëm na leen, gërëm nañ suñ borom bi. Kon lii mooy sariyatu Bi'ri Maunata bii nga xam ne Zakwaan ak Raxlu ñoo ca def jëf ci bon jooju, nga xam ne tamit Abu Barra moo taxoon ne moo leen di garante te loolu mujjut ko def. Gis nga ko la ca xew, moom la maam Khalifa tënk ci ñetti bayti ne summa sariyatul imaamil mundiri ma qawmihi l qurra'i ahli safri a qatalu bi'ra mu'nata wa qaama, wala maanaam qatalu bi'ra maunata wa qaam li usrihim ra'lun wa zakwan li am xafara fihim aamirul miraa'i zimmatu ammihi abi baraa'i. Gina firi koll rek abil baraa'i mi doon mbokkam, waaye nag lu ca mën a xam aqnata shahran akramul anami yad'u ala jamaati li'aami. Maam Xalifa ne yonantu bi sax weeru lëmm di xunoot di ñaan Yàlla toskare ci gaa yi def jëf ju bon ji, rey saxaabaam yu tedd yi nga xam ne dañ leen a jëloon ñuy nekk ay jàngalekatu alquran, jàngalekatu diine. Ñi dem ba Bi'ru Mauna, ñu jël leetar ba jox ko kenn ki ñoom pour mu yóbbul ko Amir ibnu Tufaylu. Tufaylu moomu bam demee rey waaja avant muy lir leetar ba. Ñoom tamit ñi defati mbooloo ñëw fekk gaaya fañ nekk ca Bi'ru Mauna, gaw leen fa, rey leen ba mu des kenn. Kooka nag ma nga mujj génne àdduna ca Xandax. Sariyatu bi nga xam ne mooy fukkeel bi, moom la ñuy tuddee sariyatul qurataa, moom lañ koy wax, mooy fukkeel ci ñàngal yi yonentu bi def. Boobu ba tey moom la ñuy wax beneen sariya la, mooy sariyatu Muhammad ibnu Maslamata mi nga xam ne moom mag turandooram wi yonentu bi lañ ko tuddee woon, te yonentu bi ko te moo mag yonentu bi, kenn mos a gis lii. Yonentu bi bari bayre, yonentu bi bari barke. Xam na turandoor yu yoo xam ne ñoo moo leen mag, waaye xam na turandoor yoo xam ne ñoo ko mag. Bañ déggee Muhammad jàng histoire mu neex leen rek, ñu ne ñun ñu ngi koy tuddee doom, donte juddoogut. Muhammad ibnu Maslamata mi le kenn la ca ñooña, bokk na ci ñi gën ci saaba yi. Mi ngi génn àdduna gannaaw 40 xat, mi ngi génn àdduna ci place bu fekk mi ngi ñëw ci Qurata. Moo tax wa kaana min al fudala maata ba'da al arbaina, bi gàddaay gi amee 40 at ci la door a génn àdduna. Bu ko defee nag li waral loola, xurtun ci boppam la ñuy wax. Moom moomu benn famille la ci famille Bani Bakar yi. Turam dëgg moom xurtu mooy Ubayd ibnu Kilaab ibnu Qaysin. Ñoom dañoo wàccoon ci place bu ñu tuddee Dariyata. Burhaan wax na ne ñoom boo demee ci Siha dëkk la ci Bani Kilaab, ca yoonu Basrata wa boo jëmee Makka. Moom nag moo gën a jege ci bakkaraat yi ci Makka. Diggante Dariyatu ak Madina juróom-ñaari guddi lañ koy dox. Xare bi di sariyatul Qurata yi mi ngi xew 10 fan ci weeru Muharram Gannaaw bi yonentu bi amee 50 weer ak 9 ci Madinatul Munawwara. Loolu kon loolu foofu la xew. Boo ko doon xool daal mi ngi tolloog juróom-benneeli at rek ci gàddaay gi. Yonentoo ko yónni mu ànd ak 30 gawar, 30 jàmbaar la ànd ak. Ba muy dem moom Muhammad ibnu Maslamata, Ubaad ibnu Bishri ca la bokk, Salaamatu ibnu Waqshi ca la bokk. Yonentu bi digal ko ne ko del dox guddi di nëbbatu bëccëg bam mën a xegg ca ñoom pour lokki leen. Ba mu ñëwee ba xegg si, tabaarakallaahu, ci la teqale seen fas ya ñu daw, mu lokki ca ñoom, gaaya daw, mu màng fa juri kër yu bari, màng fa 150 gëlëm. Bu ko defee nag ñoom ñooña nekkoon na 3000. Su ko defee nag léegi faadalul jazura bi ashratin min al ghanam wa qadima al madinata li laylatin baqiyat min al muharrami wa maahu Sumalatu ibnu Nu'man alxanafi min fudalaa sahabati lam yartad maa man irtadda min ahlil yamama. Su ko defee mu màng fa juri kër yu bari, nekkoon na 150 gëlëm ak ay gàtt yoo xam ne dana mat junney gàtt, 3000 gàtt. Dañ daan xayma nag 10 gàtt yu ne moom la ñuy méngaleeg benn gëlëm. Booba lañ ñëw Madina guddi lañ daan, booba ngi ñëw guddeeg weeru muharram, booba weeru muharram benn guddi rek moo ci des. Ba ñuy ñëw indi xaal nan Sumalatu ibnu Nu'man alxanafi. Moom nag waa Yamaamata bi ñu murtatee gannaaw bi yonent bi génnee àdduna, moom murtatatu doon, génnutoon tamit walis topp. Su ko defee nag jàmbaar la woon lool ci lislaam. Gannaaw génn àdduna ak yonent bi taxaw na taxawaay bu rafet a rafet buñ sant bi waa Yamaamata murtatee. Su ko defee nag Musaylimatul Kazaab mile Yamaamatu ànd ak moom, mu naan day topp mi wax alquran, moom nit ku soof kile. Wa zaariaati sar'an ba mu wàccee mu naan wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan, wal xaasidaati xasdan wa taaxinaati taxnan. Ulamaawu balaaxa ña ngi koy ñaawal ne rakikatun fi lafdiha wal maana ka qawlihi wa taaxinaati taxna. Su ko defee nag moo tax waqaama baxda wafaatil Mustafa maqaaman hamidan xiina irtaddatil yamaamatu maa Musaylima. Bi waa Yamaamata tubbee moom tubbiwut, ku baax a baax la muy Sumalatu. Lu ca mën a xam mi ngi àndoon ak bismillahi rahmaani rahim imim tanzilul kitab min allahi al aziz al alim ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidil iqab. Mu ne waaye wax ju fasaa yee ji bébbantalkat bu dof bi di Musaylima fan la mën a waxee wax ju mel nii. Ndeysaanam nag lu man 3000 nit topp ko. Ñi àndoon nañ ca. Mu ne ayna haza min hadhiyan Musaylima fa ataahu minhum 3000 wan xaasu ila almuslimina asiran fa rabatuhu bi amrihi alayhi salatu wasalaam bi saariyatin min suwaaril masjidi summa utliqa bi amrihi faghtasala wa aslama fil baytil awwali. Bana loola. Mu ne nag moom na Sumaala tongoog ibnu Nu'man alxanafi, moom murtatatutoon ànd ak ña murtatoon ànd ak Musaylimatul Kazaab. Nga xam ne bi aay ji wàccee dafay ñaawal Musaylima nu mën a waxee xaamim tanzilul kitab min allahil azizil alim ghafiri dhanbi wa qabili tawbi shadidil iqab. Waaye lu ci mën a am Musaylimatul Kazaab mi le lu man 3000 nit àndoon nañ ak moom. Sumaalatu mile lañ xeewoon ca jàkka ja.
Ci benn keno. Gannaaw si gi nag lañ ko xewi, mu dem sangu ji. Gannaaw si gi mu tuub, dugg ci diina ji, rafetal ak tuubam. Dañ koo jàppoon ci, xam nga xare bi ma wax la, dañ ko jàppee nag mu ñëw ñu xew ko ca jàkka ja, waaye ci ndigalal yonantu bi. Gannaaw si gi mu tuub, rafetal tuubam. Tuub ga sax lim ko rafetal a tax keroog ba Musaylimatu Kazaab xootee gannaaw bi yonantu bi génnee àdduna, moom bokkutoon ci ña ko topp. Te moom mele di Musaylimatu Kazaab lu mat 3000 ni toppoon nañ ko. Sariyatu bile la maam Khalifa Ñas di wax ne suma sariyatul fatal mi'ta'i salili Musaylimata lil qarta'i yaquudu naxwahum 30 xasmin fa qatalat minhum wa jaat binnaami wa asarat xaylahum sumala najlu athaahu sayidu yamaama. Mu ngoog sariyatul fata ba ngoog di Muhammad ibnu Maslamata dem place bu nga tuddee Qarta. Ba muy dem 30 jàmbaar la àndak, rey nañ gaaya, jàppee na fa juri kër yu bari, màng na seen fas ya ba màngaale Sumaama, mu bokk ci ñan jàpp jar-jar di doomi Asaahu mi nga xam ne mooy sangab waa Yamaamata yépp. Waaye moom tuub na dugg ci diina ji, rafetal ak tuubam, amul morom. Kon nag wax gum naa la fukki ñàngal ci ñàngali Seyduna Muhammad yi, ànd ceeg maam Khalifa Ñas ci téeréem bu ñu tuddee Saqiratul Ataaya fil wufudi wa saraya. Boo ma toppee suba nag ma dugg ak yow ci fukkeeli ñàngal ak benn, ñi koy tuddee sariyatul xamri, nga xam ne xare bu doy waar la. Boo ma toppee suba mooy nekk suñ bopp darsu. Su ma ci bàyyeekoo ñëw ci beneen sariyatu boo xam ne Muhammad ibnu Maslamata jàmbaar la, yonentu fa bari lu mu koy yónni. Daanaka rombagum nañ lu man ñetti yoon yonentu bi yónni ko, moom la yónni haat tamit ci fukkeelu ñàngal ba ak ñaar, mu jëm ci fii xasati la ca xew. Suba mooy nekk suñ bopp darsu bu ñu fi Yàlla baxee incha allahu. Nañ bokk di wettalikoo yonentu bi ak jaar-jaaram ak saxaabaam yi, ndax ñi gën a jàpp diine ji ba xam li yonentu bi daj ci diine ji. Tabaarakallaahu, dana tax ñi gën a fonk diine. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, xiir ñu ci boppam, def ñu dëgg-dëgg jullit, may ñu mujj bu rafet. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وكنت إذا سألت القلب